Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yangoog dañ koy doore rek ak lakk-lakk bu métte métti bi nga xamante ni démb la am ci diwaanu Thiès kaay, ci benn koñ bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee R100. Foofu nag daal ab foire bu nga xamante ni dañ ko fa amaloon di ab ndaje ci ay jaaykat daal. Daanaka rek mbokk yi, ay cantine yu bëree bëri daal fa lañ daal di nekk itam nag lakk, dara génnul, jëleewuñ ci daal benn marchandise bu nga xamante ni daal daana rek ci lakk-lakk boobee ne mbokk yi. Ñeneen daal nag lépp sax mi ngi doore ci ab benn bërëb bu nga xamante ni daal fa la lakk-lakk bi commencé, daal nag yóbbaale benn xaaj ci li nga xamante ni moom moo di foire boobee ne. Jamono bi daal mbokk yi, luñ ci mën a jàpp rek ay millions yu bëree bëri daal nag daan na itam nag ànd ak la nga xamante ni moom moo di tàkk-tàkk boobee ne. Takk der yi itam saa ñu mel ni waa sapeur bi rek ñoo taxaw temm ngir saa itam nag ñëw fay lakk-lakk boobee nag. Donte saa mbokk yi benn bakkan loru ci daal, waaye daal itam daal nag jamono bi sëngéem ak jaaxle lañu gis ci xar kanamu ña nga xamante ni ñoom ñoo daal di lakkule ci jéye bi daal di am ci diwaanu Thiès kaay ci àllarba. Dañuy àddu itam rek mbokk yi daal nag ci ab bataaxal bu nga xamante ni dañ koo fësal ci jotaayu sukaay xabaar yu bëree ba mu di daal nag mbokk yi ab communiqué bu nga xamante ni daal ñoom ñi di waa ko def sama am daal Collectif des détenus politiques du Sénégal nag ñoom ñoo ko daal di xaatim. Li ñu xam ne daal nag moo di sax nag ñoom duñu dem rencontré kii di njiitu réew mi saa itam daal nag mbokk yi, loolu lañ daal di xamle. Ñëwaat bu baax baax nag ci condition yi nga xamante ni jot nañ ko dund diggante atum 2021 jëm atum 2024. Ñoom nag liñ jàpp daal nag moom mooy tey jii bu kenn jëlee dogal dem rek dafa mel ni daal dafa trahir principe yi nga xamante ni tey jii moom moo nekk ci itam nag kuréel gi nga xamante ni dafa ŋànk ñi nekkoon ay détenus politique diggante atum 2021 jëm atum 2024. Mbokk yi, ñu wax itam daal ci beneen mbir, wax daal nag ci liggéey bi nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff ndax daal nañ ko amal teg loxo juróomi nit yoo xamante ni daal bokk na ci li ñu leen toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, tentative de meurtre, détention d'armes blanches ak waaye tamit nag mbirum cause de blessure volontaire. Loolu la mbir daal di xamle. Xibaar nag bu ñëwaatee daal ci li nga ko waxee daal moo di nag mbir mi sax mi ngi am diggante guddib 6 fan jàpp 7 fan ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni daal minuit tegal na 30 minute foofee nañ ci zone de captage. Nee nañ daal nag ci ab dem bu nga xamante ni nag ñoom ndaw ñi ñu ngi ko doon ànd saa nag ngir dajale xaalis ci benn kamba bu nga xamante ni daal dafa itam nag ñeel seen benn mbër boo xamante ni mu ngi dëkk ci gox boobee ne. Ci sax itam nag la ab jàppandi daal di am saa bañ daal di jam daal benn vigile boo xamante ni daal daanaka saa da ci jëlee nag ay gaañu gaañu yu métti métti. Li xibaar yi xam ne daal nag moom saa nag ab tournevis lañ ko jëm nag ba saa ñu yóbbu ko ci urgence ngir saa mbokk yi ñu war koo opéré ngir sax mu mën a mucc ci la nga xamante ni moom moo di gaañu gaañu yooyee ne. Ñoom ñeent ñi jàpp ñëpp nag mbokk yi sax daan nañuy avoué nga daal nag bokkoon nañu ci kuréel googee ne nga xamante ni tey daal kenn ci ñoom daal di def ñaawteef boobee ne nga xamante ni tey ji mbokk yi moom moo jural vigile bi jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Dañuy addu itam rek mbokk yi ca la nga xamante ni mu ngi xew foofee ne ci diwaanu Kédougou, ba sax mbir ma nag daal di yegg ci kanamu procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Kédougou, ñeel daal benn soxna boo xamante ni moom neenañ sax ab ressortissante nigériane la, jóge woon ci Nigéria ñëw fii ci diwaanu Sénégal. Moom daal jamono bi mbokk yi ay charge yu bëree bëri sax moom moo daal di tegu ci ndoddam. Bokk na ci li nga xamante ne dañ ko koy toppee rek moo daal mbirum association de malfaiteurs, exploitation illégale d'un débit de boisson, waaye tamit sax mbirum proxénétisme ak tamit daanaka la nga xamante ni moo di mbirum traite des personnes et blanchiment de capitaux. Loolu lépp daal nag tey jii mbokk yi daal dajaloo nag ci benn dossier bu nga xamante ni tey jii mbokk yi loolu moom moo ko daal di dal moom soxna si nii. Moom sax neen daal nag jëloon ay xale jigéen yoo xamante ni daal daf leen jële woon ca diwaanu Nigéria di leen jaayloo seen bopp. Ba itam sax daal neen mbokk yi nag kenn ci ñoom daal di dem sax mbokk yi ba daal di koy boole ba sax mbokk yi tey jii nag mbir mi daal di àgg ci loxo yoon ak daal lu mën ci am. Daal nañuy jàpp benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi ko tudd G Emini, toll ci 16 at, P Ndedig wi toll ci 20 ans, maanaam 20 at, O Ude Dikke toll ci 21, ak sax ka nga xamante ni nag moom moo di FMO Yingo toll ci 26. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax daal di joxoñ baaraamu tuuma kii di ATS Ayis. Neen daal nag kookee sax moom moo leen daal di jëlee foofee ne ci bitim réew ànd leen fi di leen jaale seen bopp. Moom soxna sosa nag mbokk yi nag ci kanam enquêteur daal dinañ itam nag avoué la nga xamante ni loolee lañ koy daal di itam nag toppee. Wutoon saa ab néeg bu nga xamante ni yenn saay mbokk yi foofee itam nag la doon nag forcé xale jigéen sax ngir ñu fay entrer seen ay client. Ñoom ñeent ñëpp nag ñi nga xamante ni daal yoon daan leen déglu nag la ñu xam ne ren moo di képp kenn nit ñoom daal nga itam nag versé 176 000 francs jëm 40 000 francs CFA ngir sax fay la nga xamante ni loolu lañ la andee fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci la nga xamante ni dafa daal di xew foofee ne ci place bu jàmmalaay, ñeel daal ab benn néew boo xamante ni dañ ko faa for. Loolu nag waxtu 8 heures démb lañ ko daal di for foofee ne ci place ba. Waaye itam nag ci xuuseni bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xuuseni ci xibaar yi daal, mbokk yi, ndax daal ab benn waay boo xamante ni mi ngi yokki turu Kagey ñëw foofee ne daal di itam nag wax ni daal nag dafa am benn frère bu yokki turu M Gueye, kooku sax toll ci 21 at, di ab boulanger. Kooku sax itam nag dafa itam nag daal di réeroon, kenn gisu ko. Mandarga yi nga xamante ni nag, mbokk yi, moo la joxe daal nag, mbokk yi, daal di nag itam saa dëppoo ak ki nga xamante ni moo di frère daal, mbokk yi, ba saa nu ñu xam ne nag kookee moom la. Ak daal lu mënti am, moom jamono bi daal neen saa néewam yóbbu nañ ko ngir amal ab autopsie nag ngir xam dëgg-dëgg, mbokk yi, lan moo ko itam nag daal di faat ba andi foofu am néew. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci la nga xamante ni moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Mbuur, te saa ñu ko doon àtte diggante nag benn góor boo xamante ni mi ngi toll ci 57 at di ab vigile, am soxna, waaye tamit saa yor ñaari bant. Moom daal nag daal dinay nangu saa nag moom daal di itam nag partagé ay vidéo intime yoo xamante ni daal ab ex compagnon la. Loolee la xibaar daal di xamle ba sax ñu ko doon àtte ci diwaanu Mbuur. Li xibaar yi xam ne daal nag moom moo di C Diop di ab vigile toll ci 57 at, waaye tamit nag Asar di ab itam sa soxna soo xamante ni nag dafay liggéey liggéeyu kër. Ñoom ñaar daanaka rek ay weer ngi ni ñoom ñaar ñu ngi nekkoon, waaye daal gannaaw sax bi nga xamante ne nag tabaski jàll na nag, moom Asar di soxna soosee ne jël dogal nag dina itam nag dafa daal di woon ginnaaw ka nga xamante ni moom moo di waayam jógee ne fas yéene dem foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay ngir sax mën a daan dooleem. Loolu daal nag, mbokk yi, dem saa itam nag ba daal di nag naqari ka nga xamante ni moom moo di faram vidéo ki turu See Diop, nanguwul benn yoon dogal boobee ne mu jàpp ni daal itam nag la nga xamante ni moom moo di looy daal nag genre trahison la tax daal mu jël la nga xamante ni nag moom moo di vidéo yi itam nag ne sax daf ko itam nag daal di partage, mu daal nag ab vidéo yoo nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo ci daal di itam nag nekkoon. Gannaaw nag ba nga xamante ni nag, mbokk yi, mbir mi ëpp na doole nag, moom soxna si daal di porter plainte ba sax niñ ko tegee loxo moom góor googee ne mbir mi nag daal, mbokk yi, àtte nañ ko, waaye daal nag ñu ngi xaarandi bisub 14 ci weeru juillet atum 2026 ngir sax ñu xam ana fan la wane di mujj ak gëtam ci mbir moomee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour du nañ leen ko ci sànq ci suñu njëlbeenu xibaar, mu di daal bërëb bi nga xamante ni dañ fa doon def foire ci diwaanu Thiès kaay ci quartier R100, moo jékki-jékki rek lakk. Mbokk yi, ay commerçant yu bëri ba daal di ci loru. Dem nañ fa, mbokk yi, taataan seen ay kàddu. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen daal di koy teewlu.
Naka la demee?
Man de, wax dëgg Yàlla, mënuma laa expliquer exactement nan la demee, ndax man maa ngi woon kër ga, sama sœur dafa feebar, ma yóbbuwoon ko hôpital. Ci hôpital bi lañ ma woowee rek, xamal ma ne place bi lakk na. Ci laa daw ñëw fekk fi dara génnul. Waaw, mais sant rek, sant Yàlla rek, xam naa loolu moo neex suñu borom. Nit moom du def leen loo xamante ni suñu borom bindu ko woon ci jëm ba noppi. Loolu la rek.
Yàqu tey, suñ ko xaymaa ci valeur, nan la toll?
Waaw, bëri na, ndax buñ ko xaymaa war naa ëpp 3 millions, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax amoon na ay bagage yu xale, wax dëgg Yàlla, laa wàcce ay vélo, ay mboto, ay oto, yooyu yëpp dem na. Mais sant rek, sant.
Mais lakk-lakk bi exactement lan moo ko indi?
Man loolu moo ma desee leer nag, ndax maa ngi dégg ay version, mais ba tey xamaguma lan moo ko indi exactement, waaw.
Merci beaucoup ak sant.
Wali Seck laa tudd. Man fii dama fi daan jaay, xale yi maa ngi ñoomay ànd toujours di jaay. Man ci foire yi laay nekk. Yàlla dogal tey ñëwuma ci foire bi, dama romb ji dem marché rek gis jéye bi. Bi ma gisee jéye bi, dama wàcc, ndax képp ku fiy jaay rek xam naa la. Xale yi am jom nekk fi, xale yi nangoo liggéey. Dëkk bu ne la ñuy jóge, dëkk bu nekk la ñuy jóge topp foire yi, nekk ay foiristes am jom, nangoo liggéey. Damay ñaan nag autorité yi nekk kees, ñi lakkale ñu jàppale leen, ndax ay borom jom rek ñoo lakkale, ay borom jom rek ñoo yàqule. Man maa ngi seen biir toujours. Yàlla dogal na bii foire di ko mën nag, waaye maa ngi ñaan képp kuy autorité rek jàppaleel ñu lakkale tey, ndax ay borom jom ñoo lakkale, ay jàmbaar ñoo lakkale, ñu nangoo liggéey.
Ba tey xamoo lakk-lakk bi lan moo ko indi?
Xawma ko, mais bari na lu muy am ci foire yi, mais toujours courant lay doon. Waaw, ndax ba yenn saa yi danañ toog ba yàgg ñu ne courant gi fii ngi saxaar, xale yi góor yi ay jàmbaar dañuy daal di jóg fay ko, lijjanti ko. Mais xam naa ni lii lu Yàlla dogal la rek, mais toujours buy am problème courant lay doon wala gaz ne fi te duñ ko yëg.
Mais daal li may wax daal mooy nañ jàppale ñi lakk, lii rek lay ñaan.
Merci beaucoup.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Di lay masawu ci li la dal.
Jërëjëf.
Baaxee ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, man Bassirou Senghor laa tudd, doon commerçant, dëkk Bambey. Fa laa jógee ñëw fii exposé woon ci foire bi. Waaw, Bambey laa jógee ñëw fii.
Est-ce que mën nga ñu wax exactement mbir yi naka la xewee?
Waaw, man nag mbir yi ni mu xewee, wax dëgg fa Yàlla, su ma waxalee Yàlla rek xawma ci dara. Man daal xam naa ne 10 heures dégg naa nit ñi di yuuxu lakk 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 lakk. Après ma dégg luy explosé, ma jóg. Ci laa jógee xool, gis ne mi ngi tàkk. Ci laa jëlee benn mbuus. Voilà, man foire bi tàkk-tàkk bi mënu ma la ci wax dara, ndax dama yeewu, dama jekki rek dégg nit ñi di yuuxu tàkk tàkk tàkk. Ci laa jóg daw génn xool. Bi ma xoolee gis ne affaire baa ngi tàkk. Ci laa jëlee benn mbuus bu nekkoon fii def ay short. Ci laa dawee génn ko rawale ko. Bi may ñëwaat fekk na tàkk bi agsi. Ci laa tibb benn rangée t-shirt ak ventilo bi. Voilà, loolu moo jot a génn ci man. Li ci des lépp daal tàkk. Place bi nga xam te ni gis nga ko moo nekk nii. Li fi tàkk, xam naa ne su ma ko doon jaay morceau 100 dong day ëpp 3 millions. Morceau 100 rek su ma ko doon jaay day ëpp 3 millions. Sakama li nga jënd en gros morceau 2000. Nga xam te ni fii moom investir naa fi xaalis. Nga xam te ni ku xam période bi xam ne ci Tabaski lañ jógee. Commerçant bu jaay ba Tabaski bi jàll nga jëndaat bagage. Ginnaaw ba say farata yëpp jàll nga jëndaat bagage defaat ci sa place pour yokk sa doole liggéey. Bagage yooyu nag bi ñu ko jëndee fii lañ ko exposé. Fii lañ ko exposé tey, Yàlla suñu borom moo wàcce dogal boobu ci kawam. Lépp tàkk, gis ngeen jean yaa ngi nii, kaki yi ak t-shirt yi. Li lonké woon ci kaw moom loolu ay nylon la, day gaaw a tàkk ndax ay maillot la. Ay maillot loisir, maillot club, ay maillot yu bari la woon ak ay shortam ak ay bagage yu bari daal. Lépp loo xam te ni góor da koy sol rek, dama ko Yàlla dogal dama ko doon jaay ba ci kawas. Ba ci kawas dama ko doon jaay. Tey Yàlla dogal na lépp teg. Waaw, tàkk-tàkk bi nag man xaw ma ban heure la, waaye man xam naa ne 10 heures laa si jot. Man 10 heures laa si jot. Man 10 heures laa si jot. Dama yeewu dégg nit ñi di yuuxu, ci laa xool sama téléphone mu nekk 10 heures. Après ci laa daw génn. Bi ma génnee gis affaire bi, flamme bi di tàkk ak tàkk bu gaaw sax. Ci laa jël mbuus bi noonu fii daw génn teg ko. Bi ma ñëwaatee ci laa tibb kii bi, ranger benn t-shirt bi, jël ventilo bi. Voilà, bi ma génnee bi may agsiwaat fekk naa lépp tàkk.
Li ko waral aussi xamoo leen ko ba tey?
Non, vraiment mënu ma la wax ne la man lii moo waral tàkk-tàkk bi daal. Vraiment man moom mënu ma la wax ne lii moo waral tàkk-tàkk bi. Man daal dégg naa ñu di yuuxu tàkk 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 tàkk. Ma yow gis flamme bi di dóor di dóor bu baax. Man jot naa jël sax sama téléphone ma composé 18, mu yóbbu ma occupé. Ma dégg gars yi naan woo nañ sapeur, woo nañ sapeur. Bon, tàkk baa ngi noonu daal.
Ndax guleet lii di am ci seen foire yi?
Waaw, man nag yàgg naa dem foire, mais guleet tey ma gis lii. Guleet tey ma gis lii, malgré daaw amoon na benn jéye bu amoon ak stade Lat Dior, bu am benn mbokk taalibe bu ci jotoon a ñàkk bakkanam. Ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di ko ñaanal Yàlla sama borom yeesal yërmande ci moom te xare ko àjjana, muy Maam Thierno Diop. Ñu ngi koy fàttaliku ndax dee bu métti la dee woon te fàttewuñ ko ba léegi. Waaye nag lii moom vraiment man maa ngi koy doog a gis nag ci foire, tàkk-tàkk nii. Am na ñu ne nag amoon na, waaye xam nga man débutant laa ci foire, man yàgguma ci foire. Foire mu ci nekkee léegi matagul sax 3 ans wala te 3 ans lay war a toll, 3 at 4 at daal ci lay war a toll. Xam naa ne côté yooyu diggante 2022 ak léegi daal man ci laa nekk ci foire. Kon ci 4 ans la war a toll. Waaw, man nag lii mosuma ko cee gis nag vraiment, waaye nag am na ñu naan am na ci, waaye man mosuma ko cee gis.
Yow tey bagage yi nga jëndoon da nga fa am prêt banque wala?
Non, man nag jotuma def prêt bancaire, ndax Yàlla dogal na dama ambulant dox Ndakaaru ba Yàlla dogal ma dem ba mën a sanc place. Bu place bi léeg-léeg bu jamono xawee naqari, foire ñu tëgg ay foire, ma dem ci foire yi. Waaye man moom wax dëgg fa Yàlla lebu ma banque, waaye nag teggi naa ay natt jàmbur. Waaw, teggi naa ay natti jàmbur nag, def ko ci, def ko bagage, def ko ci place bi. Ba bu yàggul rek teggi naa nattu 1 million boo xam te nii bagage yëpp, 1 million bi yëpp bagage laa ko def, teg ko ci place bi. Waaw, loolu mais banque moom vraiment lépp ma ko, mais nag teggi naa ay natt. Ay natt moom yàgg naa kaa teggi di ko jëndee bagage di ko sotti ci place bi.
Ndax yéen a ngi xaar autorité yi itam tegaat leen loxo, ndax itam ay ndaw yu daan doole lu mel ni am du ñàkk état bi yëg ko?
Waaw, lu mel nii bu amee mënut a ñàkk état bi yëg ko, te ñun itam comme fi mu toll nii tey jii nii, exemple man zéro laa génnee tey jii nii, soxla nañ ndimbalu état. Loolu moom buñ ko waxee soxla nañ ndimbalu état, waxuma la sax état waaye beneen borom doole bu nekk ci biir Sénégal te di ñu dégg rek maanaam.
Waaw, dëkk fii nii Thiès, nekk fii nii, jóge Touba dëkk Thiès, di fi daan suñ doole, nekk nag ay ndaw yoo xam ne yu jàmbaare lan. Tiis wi nag tey mi mu jógee dal suñ kaw, duñu def lu dul sant Yàlla te di ñaan nag mu doon loo xamante ni lay gën ci ñun, après mu daaxal ñu lépp, indi ñu leneen quoi.
Waaw. Waaw, dañuy ñu expliquer mbir yi naka la amee ak ban heure la xew.
Waaw, effectivement man nag affaire bi muy am fekkuma fi, dama am leneen lu ma xëyoon doon dem di lijjanti ci. Avant may àgg si yoon bi lañ ma woo téléphone, informé ma ni ma bagage affaire yooyu noonu mi ngi tàkk. Avant may egg si fekk naa affaire yëpp jeex. Waaw, mu nekk affaire bu gaaw boo xam ne daal mënuñu comprendre daal lu waral loolu quoi.
Yow sa place dafa lakk ba jeex tàkk?
Waaw, sama place ci lakk la bokk, waaw.
Lan nga doon jaay?
Man fëgg jaay laa doon jaay quoi. Fëgg jaay yu jigéen ak yooyu noonu lay jaay ak yu xale.
Mais nag di ñaan ci autorités yi nga xamante si ñoo fi nekk, ñu jàppale xale yi, ndax parce que fii boo xoolee ñëpp ay gone leen quoi. Boo xoolee nii nii, kenn ku ci nekk ku ci am ay 26 ans ci lay am, 28 ans ku ci gën a mag, daanaka ni âge bi foofu lay toll. Mu nekk ay xale yoo xam ne yu jàmbaare lan, yu nangoo liggéey. Waaw, di ñaan nag képp koo xamante si mën nga leen a jàppale, nga jàppale waa leen, ndax parce que milieu bi nekk ni dafa métti. Tout le temps dañuy bàyyi suñ kër yi ay weer yoo xam ni duñ fa tëdd, dañuy gëj a gis suñuy mbokk, gëj a gis suñu yaay, lépp ngir bëgg am luñ fa yóbbu quoi. Kon nag lii bu dalee suñ kaw ni dañuy sant Yàlla nag, mais képp koo xamante ni mën nga ñëw dimbali rek, nga dimbali leen quoi.
Mais ci xayma lan nga lakkale ci xaalis? Maanaam boo ko doon xayma ci xaalis, bëri na?
Non, à peu près man xaw ma sax, ndax parce que xam nga wàllum fëgg jaay moom doo comprendre, doo mën a xam.
Maanaam ci xayma daal.
Non, à peu près moom mënu ma ko xam quoi, ndax parce que instant bii nii mënu ma toog tranquillement ba mën a xalaat dara quoi. Waaw, affaire yi moom métti métti waaye bi daal moo tax.
Ndax lii mi ngi soog am ci foire?
Waa, lii nag man bi ma duggee si foire rek léegi maa ngi koy soog gis, c'est la première fois. Buy am du doon loo xam ne lu métti lay doon quoi, luy commencé kii nii la rek, après ñu defar loolu mu jeex. Waaw, mais lii moom maa ngi koy soog gis, c'est la première fois quoi.
Gis nañu sànq am na ay nit yu ñëw di recensé ñi nga xam te ñoom ñoo lakk la.
Waaw, dëgg la, gendarmerie ñëw na fi, kii sapeur ñëw na fi doon recensé, mais tamit affaire yi tamit li ñu wax nii tamit après day nekk affaire boo xam ne xam naa ne jot ci du yomb quoi.
Ñoom lan lañ leen di dig jamono bi?
Non, jamono bi lim ñu dig dañ après dañuy ñëw ñu xoolal ñu, bu fekkee ne amoon nañ kii assurance, buñ toppee assurance après mën nañu fay affaire yooyu noonu. Mais xam nga tamit ñun ay ndaw lañ yoo xam ne gaw ma ni loolu noonu daal ñu ngi ci daal. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Mu nekk lu metti loo xamante ni nag ñoom la dal, waaye daal nañu xam ni rek lépp loo xamante ni daal am na, Yàlla daf ko rëdd ci itam nag jëw doomu aadama jarul saalit, ndax nag xëy na rek lii moom moo gën. Loolu daal mooy itam conseil bi nga xamante ni dañ leen koy jox, ndax daal kenn mënta jooy, kenn mënta saalit bala nga lakkale daal di ñëwaat ci seen loxo. Mbokk yi, li des nag moo di ñaan Yàlla, waaye tamit nag kilifa yi accompagner leen, dimbali leen bu baax a baax ñoom ñi nga xamante ni mbokk yi ñoo daal di loru. Mbokk yi, xam naa nag bala ñoo ñëw ak yéen ci seen motivation du jour rek, Thiès Habitat di itam nag Ami Thiam di itam nag dimbali ñu bëri bëri ci wàllum ay dëkkuwaay yoo xamante ni dañ koy bëgg am ko ci daan Thiès kaay. Am na ay terrain yu am solo yu muy jaay digganteem ak seen Iran bu Thiès di 10 minutes yoo xamante ni da nga ko def ci oto à 1 million 200, 225 mètres carrés la. Mbokk yi, papier yu am solo yu wóor. Ku ko bëgg rek boo ñu message ci numéro 76 290 40 33, 76 290 40 33. Mbokk yi, nañ ci ay leeral. Mbokk yi, xam naa seen motivation du jour tey lenn la. Mu di lu ñuy naan effort. Effort, xam nga mbokk yi, nit nekk na ci kaw suuf toog bank ay loxoom, Yàlla ñëw fekk ko ak wërsëg, loolu chance am la. Mais dafa am ñoo xamante ni nag mbokk yi, pour ñu réussir il faut que ñu def effort. Effort nag du caagi ne da ngay xër-xët, déedéet, wane doole, déedéet. Effort mooy nga jéem dara. Te pourtant Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa ne Yàlla bëgg naa dimbali ki tëdd, mais ki toog la xamul nu mu koy def. Yàlla bëgg naa dimbali ki toog, mais ki taxaw la xamul nu mu koy def. Yàlla bëgg naa dimbali maanaam ki taxaw benn place, waaye kiy dox la xamul nu mu koy def. Waaye tamit nag Yàlla bëgg naa dimbali kiy dox, mais kiy daw la xamul nu mu koy def. Mbokk yi, kon mbir yi dañoo gën a lente. Xam nga yenn saay dañuy naan réussite ci effort la nekk, maanaam nga jéem dara, nekk ci di ki sonn suba ngoon, guddeeg bëccëg ngay jéem, yenn saay ngay juum, yenn saay ngay def ay erreur. Waaye ci effort yooyu nag ngay def mbokk yi, mooy dem ba ëllëg ci biir nag daal lay dimbali ba nga nekk maanaam une personne parfaite ci domaine bi nga xamante ni moom nga nekk mbokk yi, ba réussite daal di ci ñëw. Loolu nag ci côté yëpp la. Bëri na fi koo xamante ni mbokk yi, bi muy jëm commerce dañ ko doon ree, naan xool ko moom daal ay mbuusam yu ñu layoor di ko jaay rek di ko wëral ci dëkk bi. Tey jii pourtant kooku amaana sax boo xoolee bokk na te ñiy importer mbuus ci diwaanu Sénégal. Ñàkkul sax koo xamante ni ndeysaan bi muy liggéey moom lañ koy fay bu weer deewee, bu ci lekkee maanaam du ci denc dara, mais effort yi mu doon def ci liggéeyam mbokk yi moo dem ba jëlal ko beneen xam-xam tey jii mbokk yi, ba mu devenir un chef d'entreprise.
Kon donc il faut ñuy nangoo sacrifier wu suñu bopp, waaye takk suñu biir pour mën a réussir ci yenn domaine yi, mbokk yi. Loolu nag ab ñaax la boo xamante ni suñu mag ñi dañ ko doon itam nag dundaalee. Nga yaakaar ni réew mi tey jii mag ñi dañoo xëy rek am lu ñu am? Déedéet. Mag ñi dañ daan xëy seen kër du am dépense. Mag ñi dañ daan xëy seen kër du am dépense. Ay taalibe wër leen. Waaw, ay taalibe wër leen, ñuy xëy duñu am dépense. Mais nag dañuy jàpp ne ñoom ci yoon buñ nekk rek yoon bu baax la. Ëllëg ci biir loolu dina dem ba ñëw. Mën naa jël exemple rek ci génn góor goo xamante ni dama ko tudd tout le temps, mu di Thierno Abuja, di suñ turandoo. Du lu mu nekk suñ turandoo nag moo tax ñu yeex, waaye dafa am ay mag yu seede, maanaam yenn sacrifice yi mu doon def. Nga yor sa kër, xëy maanaam toog, nga am opportunité maanaam lijjanti làqarti am ay millions, waaye da ngay toog xaar Yàlla. Amaana sax yow boo xëyee maanaam tey jii la nga waroon dépense da nga koy joxe, nga ni lii dama koy jaayante ak sama borom. Kon yooyu mbokk yi, effort yooyu nit di def ci jaamu Yàlla, sacrifice yooyu nit di def ci jaamu Yàlla, ëllëg ci biir mooy dem mbokk yi ba jural la leneen ak leneen ak leneen. Tey jii kii politique sonn, ñu tëj ko kaso, dénigré ko, saaga ko, wax ko lépp. Ëllëg ci biir bu nekkee dara ci réew mi dañu naan kon kii dafa sonn moo tax mu am li mu am. Waaye tamit nag noonu la amee ñoo xamante ni mbokk yi dañuy toog rek Yàlla suturaal leen muy dox. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi mbokk yi, ñu xam ne daal effort ku ko def di nga am incha allahu taala. Waaw, te nag Yàlla moom moo ne fa inna ma'al usri yusran. Waaw, loolu nag buñ ko xamee rek noppalu. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew. Noonu nag laay nuyoo bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, mu yóbbaale suñu yaay yëpp, ñu mat yaay Mada Diop, ñoom ñëpp macha allah. Xaaj Maodo Mbaye ñu ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, nga xam te ne fajar gu jot def ñuy déglu moom ak ay rakkam, ñoom Thierno Amadou ak ñooñu. Ah, waaye tamit nag nuyu bu baax a baax macha allah Oustaz Medine Diop, Oustaz diaspora bi, ñoom Imam Mansour Diouf macha allah, ala Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu wér. Alaaji Ibrahima gi bëgg fàllu sama xaritu bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñoom soxna Maam Jaara Ndiol, ñoom ñëpp macha allah, Jaata Clarisse, ñoom ñëpp macha allah, ziar leen bu wér. Nuyu tamit nag bu baax a baax macha allah Xaaji Moussa Basel ak Mamadou Basel, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ndokkumaan yëpp, Xaaj Mamadou Fall. Ah, nuyu tamit nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, Jaawa Barcelona, ñoom ñëpp macha allah, ziar leen bu wér. Soxna Awa Xuna Jur Aminata Dieng, ñoom ñëpp rek macha allah, Alaaj Modou Soumaré ak ren mbokk yi, ku lim doo jum ndax dul matal. Waaye daal fu waay nekk rek ci biir réew mi, xamal ni que ñu ngi lay ziar bu wér macha allah, jox la sa wàccuwaay mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.